Dañ ko dafa nekk di football ci équipe, ñi jël ko di ko fay, mu am fa contrat, ñu solloo ko benn maillot boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen rek, mu ni da koy rejeté ba jaral na ko ñu dàq ko. Loolu bu fekkente ni moom la Sénégalais yépp di jóg di wax, kenn ku ci nekk di coow, man xàmmeetuma leen.
Drapeau nag dafa bokk ci ay signes distinctifs, maanaam mandarga xamtu. Emblème mooy figure symbolique qui est d'ordinaire accompagnée de quelques paroles ou écrits en forme de sentence. Drapeau Sénégal bii, vert, jaune, rouge bi du couleur yu ñu tànn noonu rek, déedéet. Drapeau fi étoile bi ci digg bi du lu ñu for noonu rek, déedéet. Jëluñu n'importe quelle couleur def ko, dafa am lu mu wundu. Wundu booba nag moo tax muy tekkim réew. Foo mën a dem ci àddina, lu mu sori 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 sori, ngay doomi Sénégal, boo gisee vert, jaune, rouge, étoile am ca digg ba rek, sam xel dal. Lu tax? Ab këyit rek nga gis, ay couleur rek nga gis, wala ab drapeau rek nga gis. Lu tax sam xel di dal? Parce que xam nga ne sam réew soreetul fii. Kon Mouhamadou Lamine Sall bu bëggee banaliser ab drapeau, mooy wax dëgg Yàlla demul ba ca biiru mbir ya. Drapeau dafa am lu muy signifier. Drapeau góor jigéen yi dafa am ay lu mu tekki, dafa am lu muy tekki. Du ay couleur rek comme ni mu ko waxee, déedéet, du ay couleur rek. Am naa nag xaalisu góor jigéen yooyu muy wax, mën naa am day fa football bii amoon bërki démb ñu sol ca loola, ndax sponsor danay bëgg ñu jël image am wala logoom defal ko ci match bi nga xam ni moom lay def promotion. Du ñàkk, waaye yaakaar naa ne day bu paasee match bi amul beneen.
Góor jigéen, góor jigéen, Yàlla da koo bañ, rëbb ko, lislaam seexlu ko. Bépp métier moo xam ni góor jigéen da caa dugal alalam, góor jigéen da cee dugal alalam, lislaam seexlu na ko, te jullit yépp ko war a seexlu. Liggéey boobee la nga cay amee dafa araam, li dund àddina jaru ko. Góor jigéen boo xam ni alalam mi ngi ko amee ci ngóor jigéen la ko amee, alalam boo ko lekkee mu may la ko, yaag moom yéen a yem. Kooku amul sax lu ñuy wax. Lu alal lu góor jigéen dugal loxoom rek, lislaam nee na la seppi, seppi sa loxo. Business bu góor jigéen bokk, lislaam nee na la bàyyi. Léegi nag football boo xam ni góor jigéen ñi ñoo ko sponsorisé, ñoo ci def seen alal, te li tax ñu def ci seen alal dafa dañoo bëgg ñu waneel leen seen drapeau bi, wane ni ñoom ñi ngi existé ci àddina bi. Yow nga dem bokk ca métier moomee, ñi dala ca fay xaalis, ngay encaisser xaalis boo xam ni cosaan le góor jigéen ñi am nañ ci doole bu rëy rëy rëy, nga dugg ca liggéey boobu di encaisser xaalis bi.
Idrissa Gana Gueye, ba mu xamee ne ñu ngi koy financé te moom xamul kuy financé, yoonam nekku ca, yoonam nekku ca, amul lu mu cay wax. Li mu xam daal mooy am na ay borom alal yuy jël seen alal di ko ci def. Góor jigéen ñi amuñu exclusivité ci lii. Am naa tey jii ki nga xam ne kii masalan mécanicien la, mu yor atelier am, wala boog électricien la, ñu woo la ci kër pour nga defalub làmp, kër ga di kërug caga wala kërug góor jigéen wala lu mu mën a doon, benn góor jigéen dëkk ca kër ga wala borom kër ga góor jigéen la, te da ngay dem di lijjanti fu mu jële xaalisam. Déedéet, diine nag am na foo xam ne fii sañuñu faa àgg ñun en tant que jullit. Umirna an naxkuma bi zawahir. Li nga gis xam ko, loolu ngay àtte. Gana Gueye xamul, xelam xalaatul ne góor jigéen ñi ñooy financer le monde du football. Bi mu demee ba gis lu mu xamul la taxaw. Kon def na jëfi jullit xàqan, def na def jëfi jullit xàqan. Loolu xadis boo wax naan am na ci mbir yu leer, am na ci lu lëndëm, la ca diggante ba moom moo jara moytu. Kon moom bi mu gisee lu leer ci bëtam, xam ni kat drapeau baa ngi ci, xamul lu mën na am sax góor jigéen yi joxewuñu xaalis, mën na am sax joxewuñu xaalis, ay nit a jóg rek sàkk ko ci ñoom ni leen defal leen ñu promotion, mën na am sax joxewuñu xaalis. Bi ñu ko bëggee dugal ci promotion góor jigéen nag mu taxaw. Yow yaa wax ne góor jigéen yi ñoo bëgg Maanaam ci waxi jaxasaan bi may dégg, góor jigéen ñi ñoo bëgg ko feeñal seen drapeau. Kon kay comme xam nga ne nee nga góor jigéen lu ko laal xaraam na, waaw, kon fii ba ñu nee nañu feeñal drapeau góor jigéen, moom mu taxaw, kon kay def na li mu war a def moom ci jëfi jullit, ci jëfi gor. Drapeau nag mënta banal ci bëtu lislaam. Wax nga de jàppale góor jigéen wala dimbali góor jigéen wala nangam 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 ca la mu ne xaraam na. Kon kay mënuloo nag bañ a xaraamal génnee drapeau bu góor jigéen di ko wane. Loolu itam ci dimbali góor jigéen la bokk. Ñoom góor jigéen ñi xam nañu ne noonu rek la ñu mën a exprimer woo, noonu la ñu mën a wone woo, noonu la ñu mën a feeñe, noonu la ñu mën a demee ba mu banaal ba kenn dootu leen beddi. Kon kay bu ñu génnee seen drapeau nga ne xaraamul, wax dëgg Yàlla moom xaraam nga moom amul fu muy mën a yem moom. Moom kenn mënu koo daganal. Woo wax ba daganal ko, xëy na kay da nga naan alxuraan addu ci wala xadis addu ci, d'accord, waaye xam nañu lu dagan ak lu daganul. Loolu moom jullit ñi mën nañ ci xalaat. Te it nag nit am na droit rek ne lii man sama yaram ñemew ko.
Góor jigéen séq ak moom liggéey, góor jigéen ànd ak moom, xamanteeg moom, jàppale góor jigéen, yii lañ wax ni moom moo araam. Xam góor jigéen nga xam ni xam nga ko, mu xam la, boo ko woowee téléphone mu wuy la, bu la woowee téléphone nga wuy ko, loolu moo araam. Dimbale góor jigéen ci la mu nekkee moom moo araam. Liggéey ak góor jigéen wala ngay liggéey ci métier moo xam ni góor jigéen mooy génnee xaalis di ko financer, di ko sponsoriser, loolu dafa araam. Mais yow nga nangu loolu di lekk xaalis bi, di encaisser, te ñoom liñ jublu ci xaalis biñ ciy def, dañoo bëgg nga solal leen seen, wanal leen seen drapeau. Nga nag man damay lekk xaalis bi waaye duma seen sol seen drapeau. Ñëpp dégg ñu la, est-ce que yaa wax dëgg, yaa waxal sa diine?
Ni nga xamee ne noonu nga xam ni xam góor jigéen, xam ko mu lay woo nga koy wuyu rek, waaye kooku kay lépp luy màndargaal jëmmam loola dafa war a daf da nga ko war a moytu. Moom nag Gana Gueye, moom Gana Gueye séddalewul yàpp mbaam di ko séddalee gémmiñam, déedéet. Xaalis bi muy fayeeku du xaalisu góor jigéen ñi, loolu lu jara leeral la. Amma bu ca góor jigéen defee xaalisam, xamul, yëgut, tinut. Su dee ci boobu sens lañ koy gis kay, addina moom kon ku lekk rek lekk nga góor alalu góor jigéen. Ku lekk lekk nga alalu góor jigéen, wala nga lekk alalu sàngara, wala nga lekk alalu yàpp mbaam. Ndax bailleurs yi, ñi nga xam ni tey jii ñoo ŋànk àddina yor ko, muy FMI ak Banque mondiale ak yeneen institution yoo xam ne dañuy financer Sénégal ak yeneen i réew, ñoom seen alal jooju kay sàll kenn xamul fu mu jógee. Kenn ci la ñuy tabax yi tëli yi ngay daw, ci la ñuy defari dispensaire ak i hôpital, ci la ñuy def leneen ak leneen. Ñun kay dañuy rafet njort rek, dañuy rafet njort rek. Kon léeg-léeg sax nga xam ci koo xam ni kii wala yaasu billah, waaye am na loo xam ne mënoo ca dara, mënoo ca dara.
Xanaa kon hôpital boo xam dañuy faj, buñ fa gisee benn croix, xanaa dañ naan kon duñ dugg ci hôpital bi parce que dafa am croix. Tey jii buñ leen calculer, ñu bëgg a yokk, ñun leen da ngeen di indi ab croix. Buñ bëggee multiplier, ñun leen da ngeen di indi croix. Xanaa kon dañuy bañ daan ñun duñ bind croix. Buñ bëggee dugg ci Chevrolet, buñ bëggee dugg ci oto Chevrolet, ndax dañ naan du ma dugg ci oto boo xam dafa am croix? Mais nañ seetaat mbir mi. Kon dugg ci hôpital boo xam ni dafa am croix araamul. Ñi nga xam ne si dañoo tuddee seen bopp croix rouge, nga soxlaal leen ñu dimbale la, araamul. Sol dàll bu am croix araamul. Sol t-shirt wala yére boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen araamul. L'islam waxu ci dara, terewu la ko. Maanaam xale bi mënoon naa sol maillot bi mu am drapeau bi muy football, ci l'islam du ko ci wax dara. Waaye nag l'islam ma ngi koy wax ci.
Am naa croix yi nga xam ne moom nga wax nag ba tey foofu it gis naa ne gàttal nga xam-xam bi. Croix pharmacie waxoon naa la ko fi, ak croix hôpital, ak croix rouge, ak croix Chevrolet boobu ngay wax, yooyu ay croix la yu niroog X, ak croix bi nga xam ne moom nga wax ne moom la ñuy def ci plus, le signe plus. Déedéet, yooyu bokkuñu ak salib, bokkuñu sax ab bind, bokkuñu bind. Ñoom ñaari rëdd yu tolloo la ñu galenoo. Yooyu croix Bokkul ak croix bi nga xam ne bii bant bu gudd la, galeenoo bant bu gàtt te guddaay ba féete suuf. Kooku mooy salib. Kooku moom la ñuy wax ne jullit amu ci droit. Xanaa kon moos bu fekkee ne jàpp nga ni croix boobu, croix yooyu aayul, léegi salib moom noo koy def? Fan ngay dugal salib? Looloo jaral lijjanti. Salib mooy croix bi nga xam ne moom la chrétien yi di jëfandikoo, di def signe de croix boo xamee ne ñu ngi waaj a lekk wala ñu gis lu ñu ragal. Boobu la ñuy wax ne jullit amu ci droit. Amma croix ya ca des yooyu laalul diine, laalul dara, yeneeni pas-pas la. Te bu fekkoon ne pas-pas yooya dafa mel na croix gammée bi nga xam ne bii moom la allemand yi doon jëfandikoo di def promotion de la race aryenne, aw xeet moo gën wa ca des, boobaat l'islam da koy xaraamal. Booba l'islam da koy xaraamal parce que bot di compter dugg na ca. Waaye croix yi nga xam ne ñoom ngay wax bokkut ak loolu. Te bii nga xam ne mooy signe plus bi nga xam ne ci la ñuy defee addition, boobu itam njaxasaan la boo xam ne bii sëriñ bi waroon nga ko dem gëstu juwaat ba mu gën a leer. Histoire bi nga xam ne moom nga nettali ci
Li woon naa ni benn xeet boo xam ne dañ doon jëf yi fu góor jigéen, Yàlla yónni Jibril ni ko yëkkatil suuf si la fare woon kaw fare suuf, ñu wëlbati suuf si, Yàlla alak ñëpp. Waaye ba mu jàkkaan ba ko Jibril jàkkaan def ni ko Yàlla am na ci benn waay boo xam bokku ci. Yàlla ni ko bokku ci, waaye noppi na ca, kon boolewaale ko ci. Foofu la góor jigéen àgg ci bon ak aram. Mais nag sol t-shirt boo xam ne dafa am drapeau góor jigéen nga ni dafa araam, kooku réer la.
Histoire bi nga xam ne moom nga nettali ci ba ñuy mbugal aw xeet, am ku ca bokk, ñu mbugalaale ko te bokku ca, ndax noppi gam ca noppi wala fargam ko, dafa mel na yow yaa ngi kon wax ne kon Gana li mu def war na ko def, ndax bu noppi woon wala mu ànd ca loola wala mu dem sol tenue ba te noppi noppi nag la ko booleel, nit ñee coow ginnaaw bi, moom daal bañ na, toog na këram téeru làmmiñam, téeru làmmiñam. Waaw, kon léegi yow su fekkoon ne moom fekki na leen ca seen loola ñuy def promotion góor jigéen ci lu wér ci ñépp xam, bésub góor jigéen ñi la, ñu leen di yëkkatil seen couleur. Waaw, kon bu ca bokkoon loola kañ la ñuy wax ne mooy lu xaraam la? Te mu jël conscience ci gravité bi, dib jullit wala muy chrétien wala lu muy mën a doon, su boobaa bu ko defee dañuy jàpp ne def na loo xam ne anti valeur la. Kon kay li nga wax di ko misaal, kooka ñu ca boole te doonul, bu Gana noppi woon loolaa ko cay fekk ëllëg bu taxawee kanamu borom. Bu taxawee kanamu borom loolu la, looloo ko cay fekk. Amaa nag julli googu nga xam ni moom nga wax ni.
Man kat bu ngeen di football ba heure julli jot, dama fay bàyyi football bi dem julli ji. Bu ma naree dugg ci match bi te waxtu julli daf may fekk ba génn, damay bàyyi. Na leen wax loolu, waaye du ma sol drapeau góor jigéen. Ba kenn ku nekk dégg naa am nañu ci manifester sax di dem ambassade de France di wane ni xale bi li wax mooy dëgg. Du dëgg. Na bàyyi loola, dafa wërta football ci équipe ba. Li tax wërta football ci équipe bi, parce que góor jigéen ñi dañ caa laal. Parce que góor jigéen ñi buñ ca laalul woon duñu joxe seen drapeau.
Amaa nag julli googu nga xam ni moom nga wax ni moom la waroon a gën a farlu. Ñaata nit ñoo nekk ci situation mënoo matale waxtu julli? Man fii bés bu ne nit woo ma fi wax ma ko. Damay liggéey ci entreprise boo xam ni chef ba mënuma du ma may waxtu julli, nangam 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 nangam. Boo demee ci réew moo xam ne mii da nga faa wuti liggéey di daan sa doole, Yàlla dogal nga amuloo feneen te fii nga mën a jàpp, te waa ji nee na la munoo bu fi julli. Waaye jullit daanaka benn waxtu julli moo koy fekk julli, moo koy fekk ci liggéeyukaayam. Gën gaa bari ñaari waxtu julli, gën gaa bari. Ndax nag ku xëy 8 heures moom bu 16 heures nga wàcc, kon tisbaara la fa fekk. Tisbaar googu mën nga ko booleeg tàkkusaan gi boo wàccee. Kon kay nag ab jullit am na luñ ko mën a may ci loolu. L'islam waxu ko mu bàyyi julli gi, bàyyi football bi wala bàyyi métier mi parce que dañ laa tere julli. Déedéet, am na aménagement yu ko l'islam dem defal. Dëgg la, gën na ci jullit nag mu farlu ci def inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta. Loolu Alquran na ko wax. Waaye mawquut boobu nag ñu ko def ci ak ci julli, nan lañ koy defee, nan la ko sharia tërale, loolu it lu jara faram fànce la ba nit ñi seen xel bañ a gën a lëndëm. Nit ki daal am nay exigence yu ko l'islam teg, waaye am nay facilité yu ko ci l'islam defal. Loolu nag xëy na émission bi du ci xaj, waaye ku ne xam na ni nit mën naa leb julli ci condition yoo xam ne yii Xëy na dajewul pour moom, te benn yoon bi nga koy def par mois, moom daanaka 90 minutes lay joué. 90 minutes yi moom day mën a bu baree ba baree 120 minutes, benn heure la mën a yóbbu ci heure julli yi, te une fois wala deux fois par mois. Loolu c'est tolérable ci diine, c'est tolérable. Jullit mën na nekk jullit bu sàggan, mën na nekk jullit bu sàggan, dëgg la. Léeg-léeg mu xaw a wa yéexal julli gi, léeg-léeg mu xaw a tardeel julli gi, léeg-léeg mu lépp waxtu wi. Loolu yépp day am ci jullit yu baree bare, rawatina ci jamono ji. Waaye est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay naan sàngara mu naan ko? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay njaaloo mu njaaloo? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay jaay sàngara mu jaay ko? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko kaay lekk yàpp mbaam mu lekk ko? Est-ce que loolu mooy tax ñu ne ko drapeau bi drapeau góor jigéen la, kaay nga yëkkati ko? Est-ce que loolu jote naag julli ga dara? Ñaar yu wuute lañu. Mooy kaawam bii moom dafa xam ni t-shirt yooyu t-shirtu gàcce la, t-shirtu toroxte la, t-shirtu yëkkati lu bon la, bañ na ko. Am naa buy tardé julli wala muy yéexe julli, loolu ça n'a rien à voir ak wax ji.
Bu ngeen di xool conférence bu ngeen dem wala waxtaan bu ngeen di dem, événement bu am, sponsor yi dañuy indi seen drapeau.
Te bu fekkoon ne nag dañuy wax rekk nag lu xaraam, lu xaraam, lu xaraam, lu xaraam, ana lu gën a xaraam? Ana lu gën a xaraam sa mbokkum jullit feebar nga takku rajo ci wetam? Ana lu gën a xaraam baare mbedd moo xam ne nii sa coobarey bopp rekk nga ko baaree? Ana lu xaraam gën a xaraam loolu? Kenn xamut xaraam ba, te pourtant ay nit ko fiy def ci réew mii. Kon kay loolu it bokk na ci li ñu waroon a wax, waaye bokk na ci li ñu waroon a moytu. Bu fekkee ne day aju ci sa jëmm, nga ne loolu duma ko def wala duma ci ànd. Te pourtant day fii ci réew mii néew na nga xëy suba dugg mbedd te waññeeku woo, ndax fekk ñu ay nit bâché, teg seeni chaise, tegale seen ñaari tànk. Kon lii nag moom ku yebu wax ci, te booy wax danga naan li mu bañ lu jara bañ la, lu jara jëf la, lu jara taxaw la. Tey jar naa tàccu, jar naa ñaanal, ndax lii di pas-pas la bu rafet boo xam ni képp kuy jullit bi comportement nga waroon a am. Boo ko amee ci sàngara, am ko ci ñaawteef yeneen yi, ñëpp di gën a góorgóorlu ji di am ña répulsion, maanaam seexlu yu bon yooyu. Loolu dana yokk ci suñuy jikko. Buñ ko banaliser ba su ëllëgee suñuy doom suñu dikkee ñoom dootul doon ci ñoom dara.